Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Wa an waarisi sirrihima wa xalifatihima itlaqan, wa an waarisi sirrihi mawlana sayidi Abul Abbas Tijaani, wa radiyallahu an waarisi sirrihima itlaqan saaxibi alfaydati alami alalam wa cheikhi mashaayikh alislam man qaala fi xaqi hadihi alshahri alazimi laaxa arrabiu wa zaaxat anniya alkurabu, mawlana cheikh alislam sayidi wa mawlana alxaaji Ibrahim Niass. Yaa himmata barhama uxduri lana fi hada almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafari wa baad. Mbokk yi seetaan Bëgg TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu, waaye di ko nuyu moom bu baax a baax, ndax macha allahu li alxalifa Papa Mahi maam Serigne Baye wax rek, jamono na dox ba koo dajet ne ko bëgg Baay, mu ne la bëgg Baay. Kii ñu bëri xamuñ turam ngir bëgg Baay. Moo tax ñoo ngi lay ziar bu baax sekk, di la ñaanal Yàlla, di la wax ne lii yëpp yaakaar rek la, Yàlla na Yàlla dëggal ko. Waaye fii ñu toog, kilifa gii fi ne nga xam ne kër Mawlaay Alaaji Mouhamed Zeynabu la, ñu ngi nuyu fi Yàlla teg te mooy sunu bàjjan di sunu yaay walaatuna Sayida Adja Ndeye Khady Niass, di nuyu ak njabootam yëpp, di la wax ne ñoo ngi fii incha allah ak mbokki taalibe yi yëpp, pare indi lenn ci waajal gàmmu Mawlana Cheikh al Islam gi nga xam ne Baay mooy ki ko oote radiyallahu anhu. Bi mu ko ootee ñu ko bëgg ñëpp uyu si ko, bi mu ko ootee ñu ko bëgg ñëpp uyu si ko. Bismillah, kon bëgg ñoo ngi lay déglu pour dugg ci programme incha allah.
Macha allah, Cheikh Ahmed Dame Niang Sénégambia, mu nekk nit koo xam ne pays bi dañ koy ndamoo, mu nekk nit koo xam ne àdduna bi dañ koy tiitaroo, waaye ñu fas yéene ànd ak moom ci waajal gàmmu international comme ni mu koy defee ci yeneen sites yi. Tey nag Bëgg TV daal di koy seet. Fi ñuy tàmbali rek bokk na ci lan mooy gàmmu ak lan mooy ngëneelu gàmmu. Ñu bëggoon nga dikkal ñu.
Jërëjëf Seydi Bëgg. Maa ngi bala maa wax lan mooy gàmmu ak lan mooy njëriñi gàmmu, maa ngi dalal bu baax di tarxiib, di wax ahlan wa sahlan fi duyufi Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim. Gani Baay yëpp ñu ngi leen di ndokkeel te di leen wax ne Madina ngi, Madina gii la waa ji wax ne wa dayfu Ibrahima laa yaxtashi fiha azan fa laysa fiha azan. Gan ak Baay bul ragal dara. Mu ne Madina dara newu fi lu dul jàmm ak tawfiix. Mawlana Cheikh l'Islam dafa am benn gàmmu ci gàmmu yi, dafa def discours boo xam ne mooy dalal ay ganam, te mooy gani yonentu Yàlla Muhammad sallallahu, mooy gani yonentu Yàlla Muhammad. Mer day déglu, dafay déglu. Mooy gani yonentu Yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallama. Bàyyi bi mu leen dalal daf ne ayyuhal ixwa fillah, hee yéen mbokk yi ci Yàlla, inna nii man mii, déglul bàyyi, bu doon man kese dama naan inni man, waaye bàyyi la ne alquran di waxee lay waxee, ndax mooy jëmmi alquran. Bàyyi ne inna nii man mii di Ibrahim Niass urahibu bi jamiil wufuud, maa ngi welcome, maa ngi dalal mboolem délégation yi. Délégation yi rek mooy taalibe yi nga xam ne ñii ci oto bu ndaw lañ xaj ñëwee ci, ñii minicar lañ jël ñëwee ci, ñii car lañ jël, ñii bus lañ jël, ñii avion lañ luye, parce que ñun ñëpp teew nañ ci dëkki Mawlana Cheikh Ibrahim. Bàyyi ne inna nii urahibu bi jamiil wufuud, maa ngi dalal mboolem délégation allati wafadat ila hadihi almadina, ñi nga xam ne gonge koo nañ fañ dëkk jëm ci sama dëkk bii di madinatu, dégg nga ko, maaxil kufri wa dalaali. Ngir lan? Lan moo leen fi indi? Mu ne lil ishtiraaki fi l ixtifaali bil mawlidi nabawi sharif. Ngir lan? Ñëw dajaloo, dégg nga, ngir juddug yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne wa uhanni jamia man hadaru maana, maa ngi ndokkeel mboolem ku ñëw teew ak man ci gàmmu gi. Wax ji dafay répété depuis ba ko Mawlana Cheikh Ibrahima waxee ba 2023 bii nii muy 2023, mi ngi répété, mi ngi mel ni wax ji tey la ko Cheikh Ibrahima doon wax radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne wa uhanni jamia man hadaru maana, maa ngi ndokkel mboolem ku teew ak man ci gàmmu gi. Ma ne kon képp ku ñëw na xam ne bàyyi la teewal te bàyyi la teew ak.
Baay la teewal te Baay la teew ak. Dégg nga? Moo tax melokaan yi nga war a indi war nga koo xam. Sa comportement ci ñëw geeg nekk gi war nga koo xam. Ngir ne Baay la indi ba pare Baay nga teew ak, radiyallahu taala anhu. Man xadaru maana la wax. Te Baay waxam Alquran la. Radiyallahu anhu du dañ. Bàyyi na fi hadihi almunasaba, ci xew-xew bi. Wa ashkuru kullu man saa fi xidmati duyufi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gërëm mboolem ku def dara pour liggéeyal gani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi génn seen néeg bi joxe ko, ñi jël seen xaalis feresi, dégg nga ko. Wa kullu man jaada bi shay li mawlidil muxtaari ay karamatan li xayri xay, bàyyi na fa innahu kaman wali. Wax ju doy waar la, waaye wax ju daw yaram la. Benn tàndarma, benn tàndarma waxu la, wala benn mbuusi ndoxu juróom, nga daje ku gàmm si, yëkkati ko jox ko ko, ne ko am naan. Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu mu ne ak fu mu la mën a fekk, dégg nga ko, mi ngi mel ni mboolem xare bu yonentu xare yow bokk nga ca, rawatina xare Badar ak li nga xam ne mooy xare Uhud. Yaa ngi dégg? Kon Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne képp ku def dara, la nga def lum tuuti tuuti ngir teral gane yonentu Yàlla Muhammad yii sallallahu alayhi wa sallam, Baay maa ngi lay gërëm. Cheikh Ibrahim mu ne mu ngi lay gërëm. Moo xam jëf la, moo xam wax la, moo xam sax xool ko la sa xol bi sedd. Xool gan ak Cheikh Ibrahima ci Medina, nga xool ko rek bëgg. Démb dama am ku ma àndat génn Medina, ma ne ko doy na rek nit jógee këram ñëw Medina taxaw di xool. Ngay xool façon yi fii am ci ay jëmm ak jëfin yi fii am ak wax yi fiy jóg ak niñ uutee, nga déglu waxi Baay ji: ixtalafat alsunuhum wal aqdu muttahidun xaqan li rabbil hamdi, radiyallahu ani cheikh al islam. Bàyyi ne, dégg nga, kon ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, waaye wa asalullah al aliy al qadir, maa ngi laaj di ñaan Yàlla mu kawe mi taxatan lu ne, an yaktuba lana, mu binduñu, walakum, ak ñun, alqabula, nangu gàmmu. Gàmmu gii ñuy gàmmu, maa ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu ko, nangul leen ko. Waaye wa saadati, mu binduñu ne ñun ca septem see texe lañ bokk. Wa tawfiq, mu defal ñu tawfiq ci mboolem lu ñu yëngatu. Bàyyi mu ne tawfiq dafa jafe ba benn yoon la ñëw ci Alquran. Ñu ne ko luy tawfiq? Mu ne mooy li nga bëgg Yàlla defalee la ko ni nga ko bëggee. Wal fawz, ak gañe. Te buñ ko waxee mooy texe. Ubbi leen ko tuuti pour ku bëgg tuuti rek. Dégg nga? Wal fawz, ak gañe, fi daarayni, ci tay ak ëllëg, mooy ñaari kër yi. Kama asaluhu taala an yajala bi halaki asabati Israil. Ndeysaan, mu ne comme ni ma koy ñaanee pour mu halak noonu Israil yi nga xam dañuy sonal Israil, wa bi tahrir aradi al Qudsi, te mu gorel, dégg nga ko, réewu Quds. Kon Mawlana Cheikh al Islam Seydi Bëgg, li nga ma laaj lan mooy gàmmu? Gàmmu mooy màggal juddug yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa ma ne koo xam ne defoo sa liggéey muy màggal juddug yonentu Yàlla Muhammad gi, yow lan moo war a nekk sa liggéey? Cheikhul Islam de mi nga xam ne ñëpp xam nañ ni mu toll fa Yàlla, moom lu mu la wax? Bi mawlidil haadi l bashir sabqiya sagira wal kabir. Man de ci màggal juddug yonent bi ci laa jiitoo ku ndaw ak ku mag, te Baay jiitu na ku ndaw ak ku mag, moo ko wax: udriku man mada wa afuutu man baqa wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa. Man ñi xëyoon dab naa leen di jot naa leen. Waaw, ñi gontu moom duñu ma seen sax moom. Radiyallahu an cheikh al islam. Kon gàmmu mooy wax juddug yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak kan mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa abaihi tahirina wa awlaadihi wa ummahatihi wa ajdaadihi attahirina. Kooku mooy gàmmu. Nga xam ne képp ku taxaw tey di wax ne gàmmu xaraam, heure bi nag bu jotee suñ noon yi dañuy jëfoor takk seen, xam nga ñoom dañoo am moyen nag, dañoo am moyen de. Gis nga, yuriduuna an yutfi'u, Oustaz Barham daana wax ne du fi jóg de, waaye way ballaahu yi du fi jóg. Dañoo bëgg a fay leer ak Yàlla gi, loolu du fi jóg, waaye Yàlla dafa bañ, loolu du fi jóg. Kon buñ taxawee naan waruñoo màggal yonent Yàlla Muhammad juddum gi, waaye léegi lu ñu war a màggal? Màggal moom mënta ñàkk moom, parce que lu Yàlla màggal foog ñu màggal ko. Léegi lu ñu war a màggal? Question mi ngi noonu, nañ ko tontu. Lan mooy lay ci ne waruñoo màggal guddig yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?
Atuni bi nassin sarixin, nañ ñëw ak seeni dalil, ñu xam ne ñoom lii ñu wax alquran la. Xatta bu fekkee seen lay wa dafa daif, nañ indi alquran wala ñu indi xadis wala ñu qiyaas. Buñ qiyaasee sax ñun ñu nangu, amul benn problème. Waaye dañoo indi la gut taxaw naan di nga man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun. Ku sos si sun mbir mii lu ci bokk dañ la koy delloo. Kon moo ci indi lu ci bokkut? Ah, cheikhul islam mu ne wa tashdidul mutafaqihina li bu'dihim an illah wa illa fal amru sahlun. Ñi nga dégg ñuy dëgëral diine ji yëpp ne dañoo am dégg-dégg ci diine, koo dégg muy dëgëral diine rek dafa sori Yàlla. Mu ne waaye bu dul loolu mbir yi dara jafewut ci mbir yi yëpp a yomb. Wal muhdisul muhrimu maa yumitu sunna. Liñ sos muy xaraam mooy loo xam ne dafa uutee ak sunna, loolu mooy liñ sos muy xaraam. Kon Mawlana Cheikh al Islam wa saadatil anam radiyallahu taala anhu jàngal nañu bu yàgg, dégg nga nan la ñuy dékkoo gaa ñi nga xam ne dañuy wax ne dégg nga ko gàmmu amut, gàmmu wërta am. Seydi Bëgg Abbas ibnu Abdul Muttalib, ku ne xam na ne bàyyi la ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari riwaaya ñëw na, ñi ne Aminatu mi nga xam ne Wahb moo ko jur, dégg nga ko, Amina moomu moom am na menn mbokkam moo.